Ngeen ne shahid martaba bu kawe la, mooy ku jaay suñu borom sa ñaq ak sa deret ba dee ci jihaad ngir Yàlla. Bi nga xamee ne wax nañ ko loolu, mu ne ana ban jihaad, ana ban jihaad, man jihaad moo di xeex moo ngir dara lu dul Madinatu Munawwara gi ma dëkk. Booba Yasriba lañ ko wax, Yasriba gi ma dëkk, waa Màkka ñëw bëgg koo nangu, muy sama këri maam, sama jaloore maam yi ñu bëgg a fanq loolu ba ma taxoon di xeex. Dégg nga, daal di fab xeej di jam boppam, daal di dee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam agsee, daal di leen di wax loolu, ñi nga xam ne waxoon na leen ni leen ku bëgg a gis kuy dem safara na xool kii. Bi ñu agsee, ñu nettali ko ni mu def ba rey boppam, mu daal leen ak li mu wax, mu ne leen waaw, suñu borom dana bind kenn ci yéen ca safara muy jëf jëfi waa àjjana ba seen saa dese ko mu jàdd jëf jëfi safara noonu. Loolu bu fekkee ne nit ki xam na ko, xam suñu borom sañ-sañ bi mu am, xam ne dama koy faral di wax naan bu ko neexoon mu ne la du ma la yóbbu safara mukk ba noppi yóbbu la ca tax waxam dañ. Gannaaw loolu sañ-sañ boobu mu am ak kàttan gi mu am, ñi nga xam ne xam nañu Yàlla dëgg, xam gi ñu xam loolu mooy tax seen fit du dal, seen xel du dal, ñu ragal suñu borom. Ñi ci def nga xam ne xamuñu Yàlla, bu ñu amee xam-xam jàng gis mbirum Birsis moomu ak mbirum Balham moomu, dana leen waar waar boo xam ne du ñu naagu. Loolu li muy jëriñ mooy ñu bañ a naagu, ndax suñu borom bëggul jaam buy naagu, dafa bëgg foo toll rek ngay toroxlu, di wàcc sa bopp, di xam le ne xamuloo foo jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn jigéen boo xam ne doomam jur dafa gaañu, mu ne kii de wala njaanu àjjana rek la, man du ma ko jooy. Yonent bi ne boo demee ma nga àjjana. Yonent bi ne ku la ko wax? Ana ku la ko wax? Man de waxuma la ko, ndax man de giñ naa ne man ne suñu borom yónni ci jaam ñi, waaye xamu fu ma jëmee ëllëg. Yooyu yëpp dafa fekk nag suñu borom dafa bari tur yu muy feeñoo, te tur wu ci nekk bu ko feeñoo maanaam lay dikkee, moom lay jëflante jaam ñi. Xam boobu ñu xam loolu ak di war ne suñu borom sa mbir kenn du la ci fekk, yaa xam. Looloo tax ne ñoom bu leen wóoree ne àjjana lañ jëmit, noonu rek la ñuy waxe, ndax dañuy yee jaam ñi, te it dañuy wan suñu borom ne ak lu mu mën a doon, loolu neex def rek, loolu la mu teew jaam rek la ñu. Loolu mooy li nga xam ne mooy li xew. Loolu nag teewul nag waxtu woo xamee ne jox na ab jaam kóllëreem koo xam ne wax loo na ko ne ko neel nangam ak nangam kat, bu ko neexee mu sañ a bind ne saadati bi xayri mahwin kutibat wa kawni al abdal xadima qad sabat. Loolu ñu ko wax loola boo wéy na xalifa nga fekk na.
Alladina aflahu li tawajjahat wa rabbil muslihu. Ne la day wax naan mbooleem ñi nga xam ne nar nañoo texe, seeni xol suñu borom wëlbati na ko mu jëm si ci man. Mu ne waaw, ñi nga xam ne daa mel ni ay jullit lañ te taxul ñu jublu sëriñ bi, loolu moom seen mbir daal.
Waaw, sëñ bi wax na ko lu bari, nee na shaqaa'u man lam yahwani qad kutiba wa kawni al abd al xadima wajaba. Képp koo xam ne soppuloo ma, sa texe bind nañ ko. Ku ko soppul la nga waral nga ñàkk ko sopp? Doone ngir Yàlla tax sopp mu ko de, doone dafa yàq dara de, doone nekkal na kenn ku dul Yàlla, doone def na lenn lu dul jaamu Yàlla ak bëgg ko ak xamle ko ak xet li jaam ñi rek ak wan leen Yàlla, doone def na lenn lu dul liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ na ko ba ne sama dund bëggal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu wax ba ne bi bàqaa yéen nabi sarra ci jaawantu. Kon nee na suñ wa umri taqabala, suñu borom nangu na ak dundam koo xam ne Yàlla rek la fi nekkal ak yonent bi. Yàlla gërëm ko, yonent bi gërëm ko, saxaa xulafaa wala baat gërëm ko, ahlu badrin gërëm ko, saxaaba yëpp gërëm ko, Cheikh Abdul Qadir Jilaani gërëm ko, Cheikh Ahmad Tidiane gërëm ko, Cheikh Abu Hasan Shadili gërëm ko, Imam Malik gërëm ko, Imam Shafi gërëm ko, Imam Ahmad ibn Hanbal gërëm ko, Imam Abu Hanifa gërëm ko. Boo ko bañee ci lan nga koy bañee? Da nga bañ Yàlla. Kon ku ko bañ rek bañ nga Yàlla, ku ko bañ da ngaa bañ Yàlla. Damay buñ dellu see texe di itam ay daraja la, ni texe nekkee ay daraja. Am na ñoo xam ne seen texe di moo di bala ñoo dee seen sukuraat metti metti goo xam ne tax metti kat nag Yàlla xam nag, ndax nit mën na texe texe bu rëy ba tax sukuraatam metti. Loolu mooy lan? Mooy akabirul ulama ak akabirul awliya yi ak yonent yi, gindi gi ñuy gindi nit ñi di leen xamal yoonu Yàlla ak ni ñu xamee ni seytaane baree doole, bu ñu fiy jóg ragal seytaane gannaawu leen, dana tax seen ko di siisu du néeg a dem wocc fi bindee fi ñu doon dimbali gannaaw. Loolu mën na tax sukuraat yàgg. Mën na fekkit waa joo xam ne suñu borom dafa tabe ci moom, may ko maqaama yu kawe, te ak liggéeyam mënu caa ak kàttanam mayu ko ko ak ko farloom, suñu borom di ko xisaab xisaab boo xam ne dana yeyoo daraja bi, maanaam bu keroogee ndëpp loolu dana ko jot ci boppam, mbubb moomu dara du ko ëpp, mu sukuraatam nekk. Ni itam ba tey ci kumal awliya yi ba tey seen sukuraat mën na yàgg, mën na niru lu metti ci saahir, ci kaw bëgg gu ñu bëgg ak yërëm gi ñu yërëm waa suuf si. Wax naa ko ba tey, sëriñ bu mat sëriñ, benn xefinu bët bu nekk dana nemmi ko xoli taalibeem yépp, bu ñu matoon 2 millions yi nit itam, Ci genn gi bu nekk, ci kenn ku ci ne dana nemm ko sa xol nangami yoon. Yërmande jooju bu ñu fi jógee day yokku, waaye ci saa bi seen jëmm yi ñu fi bàyyi, yërmande jooju dana tax seen xol di seen ruu di siisu ba seen sukuraat yàgg, waaye du nekk. Waaye wax naa toujours ne yàggaay lu yàgg ci ñun mën na gaaw ci biir, ci baatin, ci ki ndax nit ki mën na sukuraat ay bés te fekk mu ngi gaawee ne xefinu bët ci moom. Ni nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne yomal xiyaam taxawaay ba nga xam ne alxuraan ne 50,000 at lañ fay taxaw, dana am mu ne giñ naa ci sama dund ne aji gëm yàlla dëgg dëgg, julli ak julli moo xam julli ñeenti rakka la wala ñaar wala ñetti rakka, moo gën a yokk, moo gën a gàtt, moo gën a woyof fi moom taxawaay yomal xiyaam. Nga xam ne kon temps jamono mën naa yàgg fi kii lool, ma gàtt fi kii lool. Nga xam ne kon ba tey kon sukuraat mënuñoo xam na mu demee, waaye kon sukuraat dana metti ci kaw loolu, waaye bu dul loolu ci ku texee di gi, texee dem mën na tàmbalee ci fi muy sukuraate daj métit woo xam ne bii bu waa adduna yëpp kenn ku ci nekk bu ñu ko tegoon métit wala tàggalee ko sago, ñu boole métit yooyu yëpp teg ko fa moom dana mettee noonu. Yàggee ci moom ne 100,000 at moom sukuraat si ba dem ci bàmmeel ñu baal ko, wala mu wéyee loolu ci bàmmeel, tiisu bàmmeel ba nga xam ne genn wàllu li muy am ci bàmmeel jeex na ñu baal ko, wala mu nekk ci bàmmeel ba keroog yomal xiyaam mu dekki fekk ñu baal ko mu texe, wala yomal xiyaam mu taxaw taxawaay ba jéggi siraat jéggi gu metti, ndax siraat ni ñu ko waxee dañ misaale ne da ngay njëkk a yéeg, yéeg bi 500 at la ci dox, tàllalu 500 at, wàcc gi 500 at, mu ngi sewe ne karaw, dafa tiim safara, moo gën a yëngu jaani ñàngoor, moo gën a ñaw jaasi. Doomu aadama yi ci kem seeni jëf ak seeni yéene ak seen ngëm lañ koy jéggee. Da nga gis koo xam ne mooy gën a gaaw xel, ki gaaw ne melax, ki gën a gaaw avion, ki gën a gaaw oto, ki mel ne fas naaru góor muy daw, ki mel ne ponkal muy daw te ak ki mel ne kuy waaxu, ki mel ne kuy dox ndànk, ki mel ne kuy raam, ki nga xam ne day ñàpp, day ñàpp, jàppadu ci tiim safara yi mu di ko xoyam, di lakk karawam, di lakk deram bi, léeg-léeg mu tànk bi rëcc ak benn loxo bi mu kalaan bi tuwaat safara yi ne ko xoyam xoyam xoyam, mu yéegaat di ñàpp, di ñàpp 50,000 at ba ne cëpp, wala di ko xool fi mu jaar, sant suñu borom cant goo xam ne jaam musu ko sant suñu borom, moom mi ko may mu jéggi musiba moomu ak mbugal moomu ak toroxte jooju ak wàññi jooju ak taskare jooju. Bu ko defee walbatiku mooy ki nga xam ne moom ci jéggi xool àjjana, gis gannaaw bi mu naanee ci kaw sara xool àjjana muy kéemaan goo xam ne gi bu doy waar la, kër gi gën a woyof gi mu njëkk a jot, mu xool ko tàggoog sagoom ndax rafetaayu kër gi, mu ne suñu borom man de boo ma mayoon rek ma taxaw ci bunt bi ba xool rek tuuti ci biir, dootuma la ñaan dara dara dara. Mu ne ko yaa ko wax di? Mu ne ko waaw. Suñu borom indi ko ba ci bunt bi mu xool seen kër yoo xam ne mënees ko xalaat, xel mën naa xamatul lu muy wax, fàtte na ne ñaanoon na suñu borom. Mu ne suñu borom ay booba mayoon ma dem ba taxaw ci escalier bee rek rek, laay kon dootuma la ñaanal dara. Mu ne ko yow de yaa dàq fen ci nit ñi, da nga ne ma woon dootuma ñaan dara. Waaw ñëwal, yóbbu ko ba foofu, mu xool ko fit bi naaw, xamatul lu muy def. Mu ne ci ay suñu borom boo mayoon ma dugg ci saal bi. Kon day bu loola suñu borom ne ko yow de yaa dàq kàcc ci doomu aadama yi, du ñaar ñetti yoon a ngi ñu naan boo mayoon, boo mayoon, ba ba may dugg. Mu ne ko nag kaay seeti safara. Bi mu xoolee rek seen safara, musiba mi ak gël-gël ji ak taskare ji, waaye ay suñu borom yow daal xéewal gi ma xéewal, waxuma ba ma jéggee siraat ak kër gi nga ma woon, waaye ni ma musale ci fii rek moom doy na lu nekk. Fii daal dal di ma wan ko gannaaw gëmm fa tuus ne suñu borom delloo ma fa ma newoon. Mu ne ko xaaral, mu ne ko déet, man kay boo ma mayoon ma dellu fa ma newoon, bu ma taxawee ci bunt ba sax doy na ma, kon dootuma la ñaan dara dara dara. Mu ne ko yow daal fenkat nga rek, waaye ñëwal. Yóbbu ko nag ba dugal ko ca àjjana ja. Nga gis ne kooku rek ci boppam nga xam ne kon jéggi siraat kooku am na texee di, ndax sukuraatam tëraay bàmmeelam lépp mbugal la, taxawaay yomal xiyaam ca kanam suñu borom, ñu xëcc jant bi ba yuur yi xet, nit ñi xuus ci seen i ñaq, taxaw na ko 50,000 at, xisaab nañ ko, ñi am ñi mu amee lan xàq jël nañ seen i xàq ci moom, lu nekk def nañ ko ko, ba mu jéggi siraat jéggi bu metti boobu ba xool foofu, waaye texee dem foofu lay mu dugg àjjana. Nga xam ne kon ak texee di ay daraja la. Waaye bu demee ne Sëñ Tuubaa ku dox ba daje moom texe. Kon nag nga xam ne ki nga xam ne sax nangulu ko am na texee di, am na texee di, waaye Yàlla mën na ko yërëm ngir gis na ko. Dëgg la, teg na tànkam ci suuf su mu tegoon tànkam, wala gis na lu bokk ci moom, wala laal lu mu laaloon. Loolu lépp bokk na ci, xaj na ci yërmande suñu borom ak màggam ak Kattanam ak bari leen. Waaye nag kon wóor la ne képp koo xam ne rek soppuloo ko rek texee di nga ko. Yàlla xam nag sa texee di fu muy yem, waaye texee di nga. Nga xam ne kon ki nga xam ne keroog bisu daje ba ku texe rek la sa xar kanam di leer, sopp ko rek te defaloo ko dara, sopp rek la wax. Bu keroogee sa xar kanam leer, kon boo ko liggéeyalee wala nga nangul ko, tubaarkàlla, tubaarkàlla. Kon nag noonu mbir Yàlla dafa xóot te bari, mu ne su ko lijjanti, waaye daf lay leer rek li ci nekk am na. Kon ak noo mën a mel, ndax jaam dana toll foo xam ne jaam bu ko nangulul, boo àggoon ci Yàlla it, Yàlla dana la delloo ba dootoo doon dara, dana delloo ba dootoo doon dara. Waaye nag Yàlla ku xereñ la, yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layl, yuxrijul hayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayyi. Ko soob def, kàttanam yemul fenn. Kon daal ñu ko waxee rek noonu la demee, biir ba nag Yàllaa ko xam. Lan moo ko wax?
Lool laaj bii nag man sama jëmi bopp maa koy laaj. Dañoo wax ne ku baax ki dafa mos a woolu sëñ Abdourahman Lo Njaareem. Bu ñëwee ci biir waxtaanam mu ne ko li ma la doon doye mooy suñ borom daf maa xamal ci biir munaajaat yi mu doon def ak man ne ma amul ko jaawaza amral anbiyaa yi wal mursalin. Waaw, te man ma jàppoon ne xanaa garaatu nit daal ci rasul la yem, loolu laa jàppoon. Gannaaw nee nañ ko nag amul ko jaawaza amral anbiyaa wal mursalin, maanaam fi ñu koy tegaat daal, maanaam classe, maanaam fi ñu koy dugalaat.
Loolu buñ ko xamoon it duñ ko wax. Mën nga wax ak yow rek nag ci sharia, ngir koo xam ne kii sax gëmam àgg ko mu mën a dugg boppam. Xanaa boo gisee, boo jàngee ci saw sa ci Cheikh Moussa Ka di wax naan laaye ja Moussa labaloon Firawna, Noohun labal bañam ya xot ci peex ma. Waaye lu mu ca teg ba ne Cheikh Bamba ne moo leen joxoon mbootam ya. Ah, am na ko laaj loolu, waaw. Waxuma ci baatin, ci zahir, dama bëgg ci pour rek boo gisee nit koo xam ne jàngkat kese la, wala du sax murit, bu la ko waxee rek nga am loo ko nga mën koo tontu laal moo yëpp ci noonu foofu wet googu rek laa lay tontoo. Waaye li ci des li ma la wax ne la bu ma ko xamoon sax du ma ko wax. Maanaam bu fekkee ne ci tasawuf rek la mu dugg, boo gisee ci kataballaahu yooyu, am na ko ci Sëñ Tuubaa bind ne suñu borom bind na ne ci bind xaraf yi te mooy moom mu nga ca kaw yonent yi, waaw, def na ko, suñu borom def na ko ci kaw yonent yi. Léegi loolu bu ñu la ko laajee nga leen waxi wàll yi xam na ko. Abu Yazid al-Bistami daana wax ne xuus naa géej yoo xam ne yonent yaa nga taxaw ca tàkk ga àgguñ ca ndox ma. Réy Cheikh Abdul Qadir Jilaani di wax naan mbënnum toofaan ma lépp bari bari, maa tàllal sama ténk ca la ndox ma, ca kaw sama ténk la ndox ma tegu. Naan boo gisee Ibrahima ba mu duggee ci safara wala kul sama ñaan rek a tax. Loolu lépp yu bari mu ko wax, ndax kenn ku ci ne la tax nga wax ko yaa ko xam, waaye li ci nekk tontu daal mooy suñu borom lu ko soob def, lottul ci lenn. Ku mel ne Sëñ Tuubaa it lu mu wax amul sikk, lu wér a wér a wér a wér lu am la. Suñu xam-xam nag moo fa mën a bañ a àgg. Bu ko defee lu ñuy def, ñu ñett yi la ñu sant ci wax yi mel noonu. Benn, nanu nangu. Ñaar, nanu rafet njort. Ñett, bu nu seet na mu mën a demee ak lu mën a am lu mën a am.
Jërëjëf sëriñ bi, laaj boobu leer. Laaj mu ne li tax ñu ne ku baax.